Fan yi weesu dégg ngeen ñuy wax ne Ndeye Khady Ndiaye bind na procureur ngir wax ko mu àttewaat ko ci dossier boobu nga xam ne moo ko jotale woon ak Adji Sarr. Ndeye Khady Ndiaye nag ñëw na ngir leeral lan moo tax mu bind procureur pour demander ko ñu àttewaat ko ci dossier boobu nga xam ne moo ko doxale woon ak Adji Sarr, muy dossier Sweet Beauté bi. Leeral yi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye def na ko ci, dinañ leen ko jox ngeen déglul ko seen bopp. Waaye tamit Ndeye Khady Ndiaye ñëw na ci mbirum Sweet Beauté fa mu tàmbalee ba fi mu jeexe, li nga xam ne moom dund na ko ci yépp, ñëw na wax ko Sénégalais yi ci émission bu mu doon amal. Muy lu doy waar loo xamante si ne ndakate bari na lu ci nekkoon ci biir loo xam ne ñu ci baree bari xamuñu ko woon, te it mënoo ko woon a sax njort. Kon dañuy ànd déglu Ndeye Khady Ndiaye mu wax ci kerek projet ba nam ko dundee ca jeexantal ba, indi leeral tamit ci li waral mu bindaat procureur pour fàttali ko dossier boobu nga xam ne dugaloon na ko appel ngir ñu àtte ko ak lan moo ko waral.
Adji Sarr bi muy génn Sweet Beauté, ñu koy yónni naan ko demal bind plainte. Est-ce que corruption de la jeunesse moo ko yóbbu woon foofu? Dama lay laaj, corruption de la jeunesse moo ko yóbbu woon foofu? Dafa waxoon dañ kaa violé. Ah, léegi bu ñu demee ba xam ne gisuñ viol, lan moo tax ñu dugal ci corruption de la jeunesse? Lan mooy loolu? Léegi kan lañ yàpp? Wala réew mi amul droit ba benn jigéen dem taxaw ne man dañ ma viol, dañ ma viol, viol répété lañ ma def. Bu laan dañ doon may viol, da doon téye ay pistolet, ñaar fii, benn fii, benn fii, muuru Sénégalais yëpp di ko seetaan mu wax ko. Buñ demee ba xam ne gisuñ viol, waruñu a jël dossier di ko njàmbaas naan viol amul, dàq nañ viol. Te ku bind plainte bi bindu ci corruption de la jeunesse, waxut kenn dañ maa corrompre, def ne dañ ma violé. Suñ demee ba dàq loolu, waruñu woon see def loo xam ne ni ay tooñ la. Loolu daf ma métti. Te lu ñu def noonu, ñoom buñ tëddee ci seen lale ñu xelaat, képp ku nekkul naa fekk di nga xam ne luñ def dañoo tooñ. Ay nit bu ñu demee bay dee ci dossier bi, nit ay nit dem bay dee ci dossier bi, waxuñu woon ne corruption de la jeunesse la, dañ ne woon dossier viol lañ doon wax. Buñ demee ba xam ne atte nañ, gisuñ viol, amuñ benn preuve, dañoo woon a bàyyi dossier bi. Adji Sarr mi nga xam ne moo fen, ñu dugal ko ci kaso gi, bu ëllëgee dootu ko defati. Mais dem jël seeni tappale teg ko ne waaw, nee nañ man complice le viol laa woon. Bu ñu demee ba génnee loolu, dem def ci leneen lu tooñ. Baalu ma leen ko àdduna ak àllaaxira. Man Ndeye Khady Ndiaye, bu fekkee am naa tuuti ci Yàlla, Yàlla na ma Yàlla àtteeg ñoom. Photo yi nga xam ne moom lañu jëloon, Bassirou Gueye jël ko dem télécharge ko ci internet bi ne mooy sama page. Ma jël sama téléphone jox ko juge bi Issa Ndiaye, ma ne ko page yi mooy sama page. Mu ne ma si page yi moomoo ko, ñëpp a ngi taxaw. Ma ne ko monsieur le juge, mun ma naa, ma ne ko man samay institut amul papier. Mu ne ma am nga papier, ñëpp a ngi taxaw. Maître El Hadji Diouf jour boobu dafa ruus ba ne papier yi Ousmane Sonko ko ut, li yoram ci sama institut bay ut ay papier. Ñuy ne ci internet bi ne man awma kayit, nañ xoolaat li ñuy wax. Man dama am papier yu leer. Juge bi dama am nga papier yu leer. Gis nga dossier bii nii, maître Balde dem fàttali juge bi nekk dama ko dugaloon, dama defoon appel mu nekk 18 mois ba suñu yoonu tey def. Am na ñu siy dugg di wax naan waaw damay fàttali état bi. Man dama soxla xaalisu état. Man Eva, su ma soxla woon xaalisu état, est-ce que xam nga ne sa émission bi du ma fi toog, du ma am jotom. Man su ma laajoon 2 milliards ñu teg ko sama loxo, man su ma demoon ba laaj 2 milliards Dañ koy teg ci sama loxo wala lu ko ëpp. Man boobaa milliardaire laa nekk nii may wax ak yow, mais defuma ko. Dama xool sama diggante ak Yàlla suñu borom ak sama njaboot gu ma jur, parce que njaboot googu dama am si ñoom njort bu rafet, parce que man jigéen gu baax laa, te jigéenu sëykat laa, jigéenu muñkat laa. Ñaan naa Yàlla ëllëg sama njaboot nekk kilifa ci réew mi. Loolu moo tax dossier bi ma leen koy fàttali pour baa di ñaaw yu yëkkati teg ko sama der bi ñu jéem koo teggi. Man nañ ma setal. Man soxluwuma kenn ñaar dërëm. Man soxluwuma xaalisu Ousmane Sonko, soxluwuma xaalisu Bassirou Diomaye Faye, soxluwuma xaalisu Macky Sall. Man défendruma kenn ci dossier bi, man faraluma kenn ci dossier bi. Man dama xool sama diggante ak Yàlla suñu borom bi, ma wax ko. Awma ku ma si rendre compte naan kii nangam la, kii nangam, ñëpp laa yemale. Soxlawuma si kenn ku ma si xam tamit nag. Dama jaboot, dossier politique du yem. Boo gisee ma ne nañ ma fàttali sama dossier bi pour ëllëg laay bañ ma toog ba beneen régime ñëw ñu koy politique di ma si sonal.
C'est vrai.
Ak man sama njaboot, loolu laay bañ.
Ñett yi Ndeye Khady Ndiaye wax ne moo tax mu bind procureur ngir fàttali ko dossier wam bi, jàpp naa ne benn rek bu mu ci jëloon doy na sëkk ngir mu mën a fàttali procureur dossier wam bi. Ñett yooyu mooy yan? Benn, dafa wax ne sama der dama ko bëgg a ragg. Ñaar, mu wax ne sama njaboot dama leen a bëgg a bàyyee loo xamante si ne duñ leen ko jamee ëllëg. Ñett, mu wax ne sama ëllëg tamit, maanaam sama avenir, dama ko bëgg a sàmm. Te loolu leeral na ko, moo di ne bëgguma bàyyi dossier bi wax ne ñii fi nekk peut-être duñ ma sonal, te dossier bi gannaaw dossier wu politique la, ñii fi nekk mën nañ fee jóge ëllëg, bu ko defee ñeneen ñëw utiliser dossier bi di ma ci sonal. Te loolu kaawu Barthélémy Dias bi doy na ci sëkk misaal. Li nga xam ne nag mënees na koo résumé ci Ndeye Khady Ndiaye ni mu nettalee li mu dund ci problème mu Sweet Beauté bi, dangay xam ne mbir mi foo ko nattoon rek weesu na ko ndekete. Ndaxte Ndeye Khady Ndiaye bi muy nettali ku ci mel ne capitaine Touré, boo jëlee kaawam, Ndeye Khady Ndiaye mën naa wax ne capitaine Touré moo ko génne kaso. Capitaine Touré terewu koo dugg kaso de, da koo génne kaso. Ndaxte jour bi ñu ko waree def mandat de dépôt ba nga xam ne gars yi jël nañ décision ba war koo yóbbu pour def ko mandat de dépôt, keroog capitaine moo ko génne foofu. Ak itam sunu boroom sax moom la ñu war a njëkk a jiital ci mbir mi. Ndaxte Ndeye Khady Ndiaye keroog su fekkonte ne bàyyiwul woon doom ca hôpital ba, surtout muy doom joo xamante si ne matul woon, 7 weer la amoon, nga xam ne def na tout ngir dem nàmpali doomam laataa ñu koy dugal ci kaso bi. Bu fekkonte ne doom jooju existé wul woon, kon du am fu mu jaaraat pour génn keroog ca section de recherche. Te bu amul woon fu mu jaaraat pour génn, directement kaso la jëm. Te bu duggoon kaso ay mbiram dana metti lool. Kon da ngay gis foofu kattanu borom bi ci juddu googu nga xam ne xale bi juddu na ko te matul. Waaye tamit gis fa yërmaande gi nga xam ne sunu borom roof na ko capitaine Touré ba mu ànd ak moom yóbbuwaat ko ci hôpital bi, ba pare digal ko ne ko boo demee na nga boot sa doom te bul tàqalikook moom, ndaxte bis booy tàqalikook moom danaa la jël yóbbu, waaye fi léegi yaa ngi boot sa doom ji duma la mën a jël yóbbu la. Te noona la ko defee. Waaye tamit nga gis aussi Ndeye Khady Ndiaye mën ngaa wax ne Ak dëggu ak itam sutura goo xam ne wane na ko ci waxtaan wi mu doon def, ndaxte waxtaan wi presque mat na 2 heures de temps, waaye benn yoon la tudd benn tur, muy turu Marème Faye Sall, muy ca hôpital ba ba mu koy nettali, ba ko gaa yi jëlee ngir yóbbu ko mook doom ji ca kaso ba, ndaxte gaa yi loolu lañ décidé woon. Gannaaw nanguwut woon wàcc doom ji, dañoo décidé woon jël ko mook doom ji yóbbu ko ca kaso ba. Nee na bi mu génnee ba ci buntu hôpital bi, ci la dégg am ku wax ni Marème Faye Sall moo woote ne bu leen ko dugal kaso mook doomam ji, ndaxte loolu baaxul ci ñun. Benn yoon boobu la tudd tur. Bari na yum ci nettali yoo xam si ne ay nit dañ ko doon def chantage ak yu ni mel, waaye tuddul tur benn yoon. Loola day wane ne ku am sutura la ci mbir mi, ndaxte dem na ba nettali ab nit boo xamante si ne bi ñu ne suba la ñuy def projet bi, daf ko woo ñu dajee fenn mook jëkkëram, ñu dugg ci oto, seen oto, mu jël xaalis jox ko ne ko bul dem ci projet bi ak yu ni mel. Nee na mu lànk bañ a jël xaalis bi, waaye foofu da nga fay gis mat gi mu amee ba joxewul benn indice bi wan boo xam ne dana permettre nit ñi ñu mën a xam ne kilifa gi kii la, ndaxte mënoo xam ndax kilifa googa day def politique wala du def politique, mënoo xam ndax pouvoir la bokkoon wala opposition. Loola sutura lay wane. Kon daal Ndeye Khady Ndiaye, da ngeen di dem ngeen déglu waxtaanam bi, ndaxte am na solo lool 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 lool. Te itam projet bii nga xam ne moo ngi koy sàkku, lillaahi wa rasuulihi nañ ko ko defal, ndax comme ni mu ko waxee, dafa yore ak njaboot, te njaboot googu xamul ëllëg lan la ñuy dooni. Loola nag dafa bokk ci responsabilité waajur wu ne nga waajal sa njaboot ëllëg, te yaa ngi leen di waajale bi ñuy nekk ndaw. Sa taxawaay da leen di rattraper ëllëg. Kon ngir ak njabootam nañu ko taxawalal projet boobu. Li ci war bu dee ak tooñ da ci amoon, ñu réparé tooñ googu. Waaye tamit ab diram, ndaxte lu ne teg nañ ko ko, lu ne waxal nañ ko ko. Kon jot na sëkk su fekkente ne liñ ko doon teg ay tooñ la, ñu teggil ko ko. Waaye tamit avenir am, ndaxte yàqal nañ ko avenir am benn yoon, waruñu seetaan ñu ko yàqalaat avenir am ëllëg, te lu mën a nekk la. Te encore une fois, boo xoolee kaawu Barthélémy Dias, doy na sëkk ci ne dossier wu politique fileeg tëjuñu ko, fileeg jeexul, lu ci nekk mën na ci xewaat ëllëg. Kon li muy sàkku nañ ko ko defal. Sweet Beauté la fa xew, moor yi, victime yi, ñooñu ñëpp justice la ñuy sàkku. Kon justice mënul ñàkk ubbi waat dossier bi. Dossier wu Sweet Beauté mënuñ ko ñàkk a bañ a ubbiwaat, attewaat lépp mu jaaraat ci yoon. Loolu mooy tax ñu ci bëri am jàmm. Loola itam mooy tax jàmm ji gën a am ci réew mi, ndaxte fileeg justice amul ba tey jiiñante gi day gën di wéy di fi sax rek. Ngir jiiñante gi jóg ci réew mi nag, faaw ñu atte mbir yi mu jaar yoon, lépp leer nañ, ku ci nekk xam lan nga ci def ak lan moo ci sa responsabilité, yoon tegu sa kaw. Jërë ngeen jëf.